واستغن بالقرآن عن دنيا البشر، ثم استعن بالخالق الرحمن. نزل القرآن لتعملوا قومي به، لم يأت للزينات والأحزان. يا حامل القرآن فاقرأ وارتقي، رتل فأنت المؤمن الرباني. بل أنت خير الناس قال المصطفى بحديثه المروي عن عثمان. يا رب عفوا إن أسأت فإنني عبد ضعيف يا إلهي فاني، ولئن أصبت فمنك وحدك خالقي، أنت الكريم وواسع الغفران. نظم الكلام محمد بن أبي الحسن، أكرمه يا ذا الفضل والإحسان، ورفاقه في مجلس اقرأ وارتقي، اغفر لهم بشفاعة القرآن. وكذاك كل مرتل ومعلم، أغدق عليهم نعمة الرضوان. ثم الصلاة على النبي محمد ما مر وقت بالورى.
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Sénégal 7. Jërëjëf ngeen ci góor gi Assane wala Ousseynou ci njàng mu neex moom ngay jàng di wax ne ku bëgg mokkal alxuraan nun ngay def. Kon agsi nañ ci fi ñu war a dalalee suñu mbokk Cheikh Abdoul Khadir. Cheikh Abdoul Khadir, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah, oustaz.
Nu bàyyi la nga nuyoon dégg way seetaan yi.
Waaw, gannaaw bañ la nuyoo ba pare, ziar bu baax ci àjjuma ji, ci weer bu tedd bi ñu nekk, wax nga ko sànq. Di ñaan Yàlla bépp ngëneel bu ci nekk Yàlla ñu dal te daf jàmm ci réew mi.
Amin.
Di nuyu également suñu mbokk internet yi nga xam ne ñooy bàyyi xel saa su nekk Oustaz Sall en ligne.
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir, tey loo indi?
Waaw, li ma indi tey bokk na ci actualité bi nga xam ne am na tey. C'est vrai que joxe woon nga ci sa position ci ni la ci l'islam tënkee, muy affaire Ousmane Sonko bi ak tuuma yi nga xam ne teg nañ ko ci kawam. Du ma ñëwaat ci loolu parce que wax nga ci ba noppi ak li la ci diine l'islam digal. Waaye dama bëgg ñu ñëw ci procédure bi nga xam ne def nañ ko tey fële ci Assemblée nationale, muy lever immunité parlementaire, maanaam mbalaanu kiiraay bi nga xam ne moo ko doon protéger ba tax mu war a doxal mission député bi nga xam ne moom la ko sénégalais yi dénk. Levée boobu noonu ak li ci wër yëpp, certainement suivre nga ko ak liñ ci wax ci wàllu violation procédure bi, nee nañ jaarul yoon ak yooyu, naka nga ko jàngatee ak ci taxawaay bi nga xam ne ñoom ndawi réew mi taxaw nañ ko ci?
Jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir ci sa laaj bi am solo bi. Gis nga suñu penc ndawi réew mi, luwaay tubaab ba fay dox, luwaay tubaab moo ko ndox ci ndab ñooyam.
Maanaam.
Nu ndox ma mel nun lay mel. Fi ne assemblée bu leen neexee ñu fab dara walbati ko fële, ëllëg ñu fab dara walbati ko fële, ñii lay ñii lay mu jàll. Li cooli rek mooy yu mel noonu ku ci mën di def, moo xam ña ñuy jéem a taqal la, moo xam ko ñuy muri mbalaanam la, moo xam ña ko jéem a muri, ku ci nekk rek na seet ne li muy def nii da koy defaat.
Ci.
Gis nga député, ku ko xamoon bu ñu la ko falee nga bañ. Ku ko xamoon buñ la ko falee nga bañ, ndax saa boo fa la wotee lu dul noona, bis boo ñëwee bañ la koy wattaloo waat da ngay am problème, te ñi la ko doon wattaloo ak ñi ko doon du ñu am problème. Moo tax moo xam président la ko sant, moo xam sa groupe parlement moo la ko sant, moo xam keneen moo la ko sant, yow su boobaa bul taxaw taxawaayu kii moom ma ko sant, da ngay taxaw taxawaayu peuple bi ma ko sant. C'est très important.
Tout à fait.
Peuple bi ma ko sant. Su fekkee peuple bi moo la ko sant, nga defal ko peuple bi, peuple bi lañ xam ne kii yow la, ñoom la ko defal. Léegi nag moo xam dañuy muri mbalaan, moo xam dañuy muri mbalaan, ndax waxoon naa la ci bind yi weesu, mbalaan moo xam ne bu ñu neexee muri ko daanaka jarutoon muur.
Waaw.
Jërëjëf ci laaj ba am solo bi.
Jërëjëf. Dañuy des foofu oustaz ci bile yoon nag amoon na benn loi boo xam ne voté woon nañ ko, muy wàllu criminalisation viol. Bii mbirum Ousmane Sonko bi amee ba léegi, dafa amoon benn débat bu ñu tegoon ci Sénégal ne est-ce que loolu nekkul danger ci góor ñi yépp de manière générale? Parce que mën nga gis Soit góor ak jigéen am problème, ay problème personnel, wala jëkkër ak jabar am benn problème bu ordinaire comme ça, jigéen bi sukkandiku ci wàllu criminalisation viol bi, ñëw jiiñ góor bi loo xam ne amul. D'abord ci jiiñ loo xam ne taxawul, lan la ci diine l'islam wax ak lum ci àtte? Beneen bi, est-ce que wàllu viol mën na am ci diggante jëkkër ak jabar?
Jërëjëf. Gis nga tubaab ci loi ñuy bindal, muy jóge ca réunion yi mag yi ci bitim réew, ñoom ñooy wax ni nit mën naa violer jabaram. Bu dee ci lislaam loolu kenn xamu ko, parce que viol ñoom dañ ko fi teg rek, mais nun nan la tudd? Dafa am benn bis moom moo la doon léebal, bukki daf doon rëb bi mook lëg. Bukki daal di wàlla bu taseeg lëg, ne ko kii kanam, mu ne ko mana, mu ne ko mana lañ doon rëbb, dóor mu daanu. C'est-à-dire bi ñuy dem leerutoon. Kon viol su fekkee dañu ne mooy ku góor ki dafa siif, parce que ñun suñu mbokki journaliste dañ naan da ko doon sàkku, waxuñu sàkku de, daf ko siif. Waaye léegi naka lañ di siife jabaram te moom ko?
Dëgg dëgg.
Loolu lay affaire bi. Li ci tege mooy su fekkee dañ koo tëral, dëgg la sax criminalité bi ni ñu ko def noonu, bi ci lislaam dafa gën a garaaw. Moom bu amee seede duma mbaarey rek, bu amee seede moom duma mbaarey rek. Mu des nag, gis nga Cheikh Abdoul Khadir, alxuraan Baqara ba naa si lépp a ngi ci lu ma sa xew rek, lu xew rek mas na caa xew.
Lu wér.
Daa nga dégg xissa bi Yusufa. Yusufa la jënn jigéen sàkk woon biir këram. Yusufa lànk daw génn. Am na ca kaso ba ab diir ndax affaire boobu ñu arrêté ko, tëj ko kaso. Ñu dem ba jamono réew mi am problème mu gént gu kenn mënul firi, te buur a ko gént, chef de l'état moo ko gént te kenn mënu ko firi. Ñu jóge ci prison bi daal ne buur bi am ku ne ko man di gis naa benn booy boo xam ne ci kaso bi kooku mën na ko firi. Mu ne dem leen indi ko. Ñun Yuusufa kaay wuyu, mu ne wuyu fan? Ñu ne ko président moo la woo, mu ne ñëwuma ci min ci kaso bi. Lu tax ñëwoo? Mu ne liñ ma jiiñoon daa war a leer, sinon du ma génn, ndax su leerut fu ma dox dañ ma koy xoole.
Wallaay.
Moo tax kiñ jiiñ loolu moo am àqu sañ-sañu taxaw défendre boppam ba ñëpp xam ne déedéet. Bul miim, buñ la wooyee da ngay wuy ji taxaw xool ñëpp ci ñaari bët, mu leer naññi, kenn du la ko toppe. La ko may foo jaara ñu ne moo nekk nii. Gis nga keroog bi ñu wooxee, bi ñu ne Yusufa kaay, daf ne génnuma, laaj leen jigéen ña, man maa violé woon wala lu xew. Ñu door leen a woo ñoom ñëpp nag, ñoom ñi nekkoon ci palais bi, ñu leen Yusufa nee na nangam nag. Xam nga lu jigéen ji wax? Comme léegi mbir mi mbirum état la, déggal de, comme léegi mbir mi mbirum état la, al ana xas-xasal xaq, tey laay wax li leer, man mii la woon. Moo tax yooyu su amee, képp koo xam ne li nga def ay tappale la, Cheikh Abdoul Khadir, ma wax la ko ca kaw, képp koo xam ne ci ñaari groupe bi li nga def ay tappale la, nit ñee teg seen bët ci tappale yaa ngi woon nii, kenn mënu ci dara nag, suñu borom a koy def, ki jiiñe wala kiñ jiiñ.
Waaw. Ci
Nañ dox ba dem nag.
Li ci kanam raw li
Li ci kanam raw li bët la suñu Alxaaji Abdul Aziz waxoon ca maître Babacar Seye, ñaa jël ngeen bakkanu ku rëy ku nangam nangam julli sàngam boo xam mu yàgg, mu ne waaye saa yiraa, waaye bii itam saa yiraa. Jërëjëf, nga baal ma ci tomb bi.
Jërëjëf, jërëjëf oustaz. Ñu wax ci leneen rek balaa ngay ñëw ci ndenkaane bi. Mbirum ñi nga xam ne dañuy woote yonent, fan yi ñu weesu, weer yi ñu weesu, at yi mujj, gis nañ ko fi mu bëri fi lool. Waaye bi yoon ci semaine bi ñu weesu dañoo gis ci Touba Ñoo xam ne dañoo solu solu lu weex semaine bi la sax, ci début semaine bi, ne dañuy tawaaf. Bu ñu déggee tawaaf nag, xel yi dem ci Màkk, xel yi dem ci aj, waaye tawaaf fële ca Touba mu doon loo xam ne yéem na Sénégalais yu bëri. Mbir moom nga xam ne gis nañ ko fa, naka lañ ko mën a expliquer? Yaa ngi doon wax ne ci alxuraan doon nañu wax ne yu mel nii dafay faral di ñëw, dañuy faral di ko gis, mais bii nii nga xam ne ci Touba la te ñu dem ci jàkka ja bëgg fa tawaaf, lan moo ko war a mën motiver loolu?
Jërëjëf. Suñum réew dafa amul yar bu tiim ñuy salfaañi diine ji.
Maanaam lu waay neex def.
Lu waay ci bu dee diine, lu waay neex def bu dee diine. Loolu moo waral nit day nekk ci koñ bi, jël ay xale jaar ci seen live, wax leen yu tegiwul, théoriser leen ko, ñoom ñëpp ñu ne tout à fait.
Lavage de cerveau maanaam.
Jeex na. Am na ñoo xam ne ci loolu la ñuy dund ci xale yi. Ci koñ yi la ñuy nekk ci xale yi di leen indil ay théorie yoo xam ne dub sëriñ a ko wax, dub yonente ko wax, dub cheikh a ko wax, dub muxaddama ko wax, kenn waxu ko. Même mi ngi ci xale yi ñuy dugg ak génn, dem ak ñëw, di cotiser ak def yëf, ba jékki-jékki rek nekk mbooloo génn comme ça, comme ça. Loolu moo koy waral. Mais bu doon réew yoo xam ne ci su dafa am yar bu tiim diine ji di ko sàmm ak def yëf, am na yoo xam ne kenn du xalaat di ko fi def.
Kon est-ce que jotul, oustaz, baal ma, ci jamono bi ni mu mel nii ak diine ni mu xawee niroog lu tumuranke, mu war a mën a am jëwriñ goo xam ne dañ koy génn dénk ko wàllu diine ji par exemple?
Waaw, ah kay, daa bu loolu bu yàgg la war na am. Réew moo xam ne 95% ay jullit lañu, war naa am ministre bu yor wàllu diine ji. Moo xam diine chrétien ak diine ji, waaye mooy yor wàllu diine ji rek.
Wàllu culte de manière
Waa, jeex na, d'une manière générale. Dégg nga, suñu asaka yii war na am ministre bu ko yor.
Tout à fait.
Am déet? Ndax asaka bu doon génn ni mu war a génn, dugg fi mu dugg te complexe wuñu, léegi te ñu romb suñuy morom. Ak màkk gi fi nekk dañuy dem di ñëw rek. Pourquoi mënut am ministre boo xam ne bi moom moo yor loolu? Waxuma affaire étrangère rek comme ça, déedéet, mais day doon koo xam ne kii aj màkk gi li ñu cay naqari moom mooy dóor ci taabal ji pour mu dañ.
Délégation bi moom doxalul lu matee loolu.
Ah, ma xam mayu ko ko. Moom li ko ma xam ne may rek mooy inscrit nit ñi, recruter, xaw ma inscrit, xaw ma recruter sax nit ñi, wut ay ujaaj dem yóbbu leen ñu aji màkk, mu delloo si la ñu ñibbisi, wasalaam, point. Donc yooyu daa war a am bu yàgg yàgg yàgg. Mosoon nañ ko fi juju jamonoy maître Wade ba defoon ko Cheikh Bamba Ndiaye.
Bamba Ndiaye.
Mais ministre boobu lu muy def mooy bu kii bu manifestation jotee wala nangam ak nangam nga dem ñibbisiwaat, looy yóbbu ak looy indi. Yal na Yàlla dimbali.
Amiin, amiin, oustaz.
Jërëjëf ci laaj yu am solo yi.
Jërëjëf, tontu yi aussi am na solo. Gindeeku nañ ci bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Voilà, donc ñi la ciy jaajëfal bu baax, di la ñaanal Yàlla ñoŋal xam-xam bi.
Amin wa yàkku.
Di la ñaan rek nga dénk ñu balaa ñuy dem.
Waaw, dénk ma lay dénk tey mooy bul di mere kenn. Ku la mere nag moo xam, waaye yow fi xel ba bul di mere kenn.
Ndax?
Weer wi ñu nekk ci la sunu jëf yi dem ca Yàlla, secrétariat ba ñu recevoir ko. Bépp jëf wala dossier boo xam ne dafa def ñaar, kenn du ko recevoir, mooy bokkaale ak meroo. Kon bul mere kenn. Ku la mere nag moo xam. Jàppal boobu.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz.
Kon ñu bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi, tàggoo bu dul tàggoo.
Waaw, di la ñaanal rek, jaajëfal la bu baax. Xam naa ne internet yi moom dañ lay ñaanal saa su ne.
Ndeysaan.
Ci li nga leen di sédd. Ndax xam-xam dama koy faral di wax, nga baal ma rek 2 minutes.
Alhamdulilah.
Ne bu fekkee ne da nga séddoog nit la nga xam ci lu néew li la Yàlla may, du wàññi ci sa xam-xam dara.
Déedéet.
Donc séddoo xam-xam maanaam privilège la sax, maanaam te loo xam ne sax la Yàlla mayu ko ñëpp. Donc bu ko Yàlla xéwalee jàmm bi, sant la. Ñoom ñu ngi lay sant bu baax saa su nekk rek.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ñu ngi lay sant également ñun aussi, parce que da nga ñuy leeral lu bëree bëri. Di jaajëfal également ñi nga xam ne ñooy sur Oustaz Sall en ligne. Di leen jox dig daje aljumay jàmm incha allah.
Ajuma ak jàmm incha allah. Mbokk yi, bu leen zappé, bàyyi leen ko foofu, ñu gunge ko te ñëwaat incha allah.
فاحفظ 5 آيات فقط في كل يوم طيب الأركان، مجموعها 50 مع 100 إذن في كل شهر يا أولي الحسبان. راجع وكرر ما حفظت بلا ملل، واكتبه مشروحا ببعض معاني. راجع مع الأصحاب في وقت اللقاء، والنصح للأخوات والإخوان. وقراءة في هاتف لو آية خير من البطلان.